Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mouhamed Bassir, ñu xamoon ko ci David François David Diagne, dugg ci l'islam ginnaaw bi nga xamante ni Serigne Touba da ko feeñu. Léegi François David nga xamante ni ñi ngi la tuddee tey Mouhamed Bassir Diagne, dañoo bëggoon nga leeral ñu tuuti rek ci sa tuub, ci nu gàtt rek, ni la Serigne Touba feeñu ak ni nga duggee ci l'islam ak lan moo la indi ci l'islam dëgg-dëgg, ginnaaw boo xamante ne bokkoon nga ci kilifay catholique yilifoon Kédougou. Waaw, ñu nga leeral ñu ci rek te ñëw fii ci Njaareem tuube fi tey jii.
Waaw, sant Yàlla bu baax rek, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ndokkeel yéen ñëpp. Ah, man moom ci diine christianisme laa nekkoon, doon ci aussi njiit, mais Yàlla def nag Sëñ Touba laa gis ci ma nekk ci mugal ku metti ci àllaaxira, ca safara, desul lu dul dugal ma safara rek. Si la ma teye ni ma man lépp lu bokk ci man du lakk. Ah, depuis boobu noonu ba tey nag, wax dëgg Yàlla, tey ñëw naa ba dugg ci diine l'islam. Tey mooy altine le 9 mois 2022. Waaw, nekk na bis naka tey jullit, nekk tamit taalibe Serigne Touba. Tuube ci jumaa Njaare. Dëgg la, dëgg la. Waaw, kontaan naa bu baax a baax, maa ngi leen di sant yéen ñëpp.
Wax nga itam ci biir wax sànq nga ne gént nga Seydina Muhammad di la jox meew ci biir Kaaba ga, te yow mosoo dem Makka.
Waaw, boobu moo njëkk, parce que dama doon toog di laaj Yàlla sunu boroom ñaaru diine yi, parce que musulman yi dañuy wax ñoom ñoo baax lee, catholique yi wax ñoom ñoo baax lee, ñeneen ak ñeneen. Man nag, comme que ci catholique laa bokkoon, ma ñaan Yàlla sunu boroom ne ko dama bëgg nga wax ma dëgg bi fu mu nekk. 2 fan lañ ci teg ci laa gént Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, ma toog ak moom ci kaaba gi nii, moom ak keneen bu may jox meew may naan. Waaw, loolu moom am na.
Kon daal Mouhamed Bassir Diagne tuddoon François Diagne, nekkoon labbe wala boog kilifa ak ñi yilif région Kédougou yëpp, moo yilifoon labbe yi. Kon daal nii moo la indi ci l'islam, loolu moo la indi ci l'islam. Yàlla na la suñu borom saxal ci l'islam, te l'islam it Yàlla na doon lu sedd ci yow ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay sant, la gërëm, di la ñaanal itam Yàlla na la Yàlla fegal lépp lu di lor, bañ laa topp ci fa nga jóge woon. L'islam Yàlla nekk sa kaaraange. Sallallahu ala Muhammad.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa bu baax, jërëjëf.
Kon seen mbokk Cheikh Sall dëkk fii ci Njaareem, moom moo doon jël François Diagne mi tudd Mouhamed Bassir Diagne, tuub fii, jóge Kédougou ba fii, ginnaaw boo xamante ni Serigne Touba da koo feeñ, mu bëgg a dugg safara, mu ne ko: "Mouhamed, sama ñooñ du dugg safara." Mu gis muy tuub itam ci jumaay Njaareem, moo tax mu jóge Kédougou ñëw ba Njaareem fii tuube ci jumaa ji, war a delluwaat. Waaw, léegi yow Mouhamed, ba delluwaatee, nooy def ak mbubum labbe mi nga yore woon?
Xanaa delloo leen lépp rek, delloo leen lépp lu nu moom, fas yéene daanaka daal ci gàttal lépp loo xam ne l'islam bëggu ko rek, man dootuma ci dellu, incha Allah. Bu ko defee, comme que ñoom yooyu du mbirum l'islam, seen yëf la, dinaa leen ko delloo, ñu teqale ko ci jàmm ak salaam, ma dox ci yoonu l'islam, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf Mouhamed. Sallallahu ala Muhammad.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa groupe bi yëpp, maa ngi leen nuyu, maa ngi nuyu sëriñ bi, sëriñ Abdou Samad, di nuyu Oustaz Souleymane Badiane, di nuyu waa groupe bi yëpp. Man la Madiba Diaby, man suma tur Madiba Diaby la. Maa ngi Angleterre. Bon, suma pap Alhaaj Karamba Diaby, moom mu ngi Casamance, Taaba, dëkk bu tudd Taaba. Moom moo sànc dëkk bi en 2011. Donc salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, man maa yónnee woon Oustaz Souleymane Badiane audio bi tey, parce que audio bi suma doomu màgg moo ma ko envoyé. Bon, mais fekk na sax maa ngi woon si benn groupe, yónnee woon nañu audio bi, waaye bàyyiwuma si woon xel. Moo ma ko yónnee parce que ñoom dañu joti audio bi rek xàmme baat bi. Bon, fekk Mouhamad Diagne bi dafa demoon suma dëkk baay Ramadan 2020, Ramadan 2020 la fa dem. Bon, bu mu fa demee, mu ne Kafountine la jógee, Kafountine. Mu ne moom moo dirigé woon église ba foofu.
Bon, responsabilité bu mag la fa amoon. Xaalis bu mu ko dénkoon dem na ba 160 millions. Bon, mais dafa jént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne ko da nga war a tuub, nekk musulman, tuddee Muhammad. Donc foofu la jógee, mu daw dem ba Carrefour. Carrefour mooy Madina Wandifa. Waaw, foofu la ñëwee. Après ñu tegtal ko paa bi, mu dem foofu pour tuub foofu. Muy Ramadan la woon, Ramadan 2020. Bon, bu mu eggee foofu si Taabatu, si dëkk paa bi, mu tuub foofu. Foofu la ne dafay tuub, bëgg tuub. Après ñu tuubal ko foofu. Bon, foofu la nekk. Après mu commencé di wax ni moom baayam dafa nangu alalam, moom fu mu nekk nii amul dara. Moom te moom dafa amoon ay bateau, daan def napp, daan def pêche. Bon, mu bëgg paa bi dimbali ko pour mu commencé def business boobu. Mu wax paa bi tamit occasion la pour taalibe yi tamit am liggéey. Te bon, lu mu ko waxee, projet bu mu wax, projet bu mag la. Bon, noonu la commencé di jël xaalis ci paa bi. Bon, mais en tout lu mu jël 5 millions la jël en tout. Bon, xaalis bu mu mujjee jël 600 000 la. 600 000 boobu dafa ne kër bu mu jëloon Cap Skirring, dafa am benn kër étage bu mu loué woon foofu. Bon, yàgg na, kenn dëkku fa. Bon, borom kër bi soxla xaalis. Xaalis boobu la mujjee jël, 600 000. Bu mu ko jëlee, mu ne liggéey bi war na war gars yi war nañ tàmbale liggéey. Le dernier jour bu ñu ko gis, ñoom fàttewuñu bés boobu, parce que bés boobu mariage la woon. Fekk paa mu ngi doon maye ñeent doomam yu jigéen. Bis boobu c'était le 31 octobre. Donc bis boobu lañ ko gëj a dégg, parce que liggéey bi le 31 octobre samedi la woon, lundi la liggéey bi waroon tàmbali. Trois téléphones la yore woon, ñetti téléphone. Ñetti téléphone yëpp foofu la leen fayee. Ba léegi kenn xamul fu mu nekk. Ba bu ñu déggee audio bi, gars yi xàmmee affaire, foofu la ñu xàmmee baatam bi. Donc pour résumer, loolu mooy histoire bi nii. Waaw kay. Oustaz Souleymane Badiane moom laa njëkk woo tey si suba, yónnee ko message yi. Dama ko woo, jotuma ko, yónnee ko message yi, parce que comme xam naa ni Jurbel la dem si audio bi. Bon, Touba ñu ma fa xam bëriwul. Moom xam naa ko, Oustaz Souleymane Badiane, si groupe yi laa ko xam, luxatul arabia. Depuis lors ba léegi maa ngi jokkoo ak moom, mu nekk suma sëriñ. Xam naa Oustaz Abdou Ahad Sané, moom tamit jéemoon naa ko woo, mais moom tamit mujjee naa ko jot sax. Moom sax wax na ma ni jokkoo na ak imam bu nekk Jurbel, joxoon na ma numéro bi sax, waaye jéem naa woo imam bi, xam naa waxtu julli la. Noonu naka noonu tamit wax naa ak imam Khadim Bousso, parce que moom tamit Facebook laa xamante ak moom, daan naa jokkalante ak moom si bind. Bon, ma loolu ñooñu laa mujjee jokkalante pour ñu taxaw si mbir bi. Waaw, noonu la mbir bi demee, mais nii la demee. Moom 2020 la fa ñëwoon Ramadan, après mu jógee fa octobre 2021. Mais daan na jaabante diggante Taba ak Dakar, parce que pa bi am kër yu nekk Dakar, suma këru mag moom sax foofu la daan nekk Dakar parfois. Donc daan na jaabante di naan si projet bi la nekk di liggéey. Donc mais kenn moom du julli, moom du julli, du woor. Bon, man sax bu ma ko gisee muy sol, man bu ma ko gisee muy sol culotte, di tux cigarette, dama xaw a jaaxle. Ma ne te aussi suy làkk olof, olof bu muy làkk raxul français. Te moom mu ne kilifa la woon, si kilifa labe la woon. Ma xam ni loolu ma ñaaw si jort. Ma ne ça ne peut pas être possible, parce que ñoom daanaka ay tubaab yu ñuul la ñuy doon. Donc loolu te moom te dëkk bi tamit Taaba kenn wóolu ko, paa bi rek moo ko wóolu, parce que maa ngi xalaat, maa ngi fàttaliku sax bu ma ñëwoon foofu, paa bi yónnee ko ak suma rakk pour ñu ñëw nuyu ma. Moom bu mu ñëwee foofu sax dafa doon wax ba bugg ba di bugg jooy, ne nit ñi wax bu ñaaw bu nit ñi ko di wax di ginnaawam yépp dëgg na ko, ni kenn wóolu ko, mais moom mu ngi muñ rek, bu soobee Yàlla ñëpp paa bi dina kontaan si moom. Donc loolu firnde la ni kenn wóoluwu ko woon, mais comme paa bi su toogee kanam paa bi dafay wonewu ni nit ku baax la, nit koo xam ne catholique la woon, léegi mu rëccu nekk jullit, mu ngi bugg jàng, mu ngi bugg nekk nit ku baax, mu ngi bugg. Donc loolu.